Dama jàppee sama bopp benn mbedd mu mag.
Nee na moom dafa jàppee boppam mbedd mu mag.
Ay këram ko séq.
Ay kër séq ko.
Ci ndeyjoor ak càmmoñ.
Ci wàllu ndeyjoor ak wu càmmooñ.
Ñu ne ma bu ci romb benn kër bu yàqu, boo ci romb mu yàqu, loo ci man ci defar def ko.
Ñu ne ko Abdou, jaaral ci mbedd mi di xool ndeyjoor ak càmmooñ, kër goo fi gis mu yàqu daal, loo ca mën nang ko ca daj ba mu defaru.
Kër yi mooy ban?
Kër yooyu muy junj mooy yan?
Mooy wàllu doomu aadama.
Mooy wàllu doomu aadama.
Ak wàllu Yàlla wi nga xam ne moo war doomu aadama ci Yàlla.
Ak wàllu Yàlla wi war doomu aadama ci Yàlla.
Muy loo romb ci loo xam ne lii dana indi jaamaar loo yow Abdoul Aziz.
Ñu ne maanaam aji digle ne ko yow Abdou daal, lépp loo romb loo xam ne jaamaar loog doomu aadama yi mën na caa sababoo.
Waxuma sax sa bokki Sénégal, waaye foo ko dégg te man ca dara.
Waxuñu sax bokk yi nga bokk dëkkal réewum Sénégal, waaye bitim réew moo ko dégg sax te mën ca dara.
Lu mu ci doon def ca sa kemtalaayal kattan, la ca des bàyyi ko ci loxol Yàlla.
Fu mu fu xewe daal, def ci sa kemtalaayal kattan, la ca des nga bàyyi ci loxol Yàlla.
Kon nag lépp loo xam ne dégg naa ko ci Sénégal mu di jaamaar loo.
Mu ne kon nag lépp lu mu dégg ci réew mi ñuy wax Sénégal mu di jaamaarloo.
Muy takk-takk doon tele benn guuxu ndox la moo doon sawee sama bakkan, war naa ko sotti ci xalwa.
Nee na muy takk-takk loo xam ne su fayul di musiba, donte guuxub ndox la yore boo xam ne su ko wonaa suwul maanaam loru moom daal na ko xëpp ca xalwa rek ndax mu fay jàmmaam.
Ndax daw la Yàlla wax: wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa.
Dëgg la, suñ ne ko moo Abdu, ndox mi lu tax naanoo ko, xanaa fayee ko xal wi? Mu ne ah, xanaa la Yàlla wax a tax ma def ko: wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan waalamu anna Allaha shadidul iqaabi. Dawal fitna joo xam ne defe nga ne yow doonte doonoo ci dara wala sa kenn doonoo ci dara it, bu lawee dana la teqal lëg.
Wala ma def ko boog ngir Seyduna Jibril.
Wala boog sëñ bi nee na mu def loolu ngir Sayyiduna Jibril alayhi salaatu wasalaam.
Seetal Seyduna Jibril daraja ji ko Yàlla jox.
Seetal Jibril daraja ji mu am, fexe bay ndawal Yàlla.
Waaye am na juróom-ñaari yëf yu Yàlla jagleel doomu aadama.
Waaye nag Yàlla ngi yenkewal doomu aadama juróom-ñaari yëf yoo xam ne.
Bokkoon na ca benn boo xam ne bii taxoon na Jibril jaral na ko mu génn ci kooru malaaka te nekk doomu aadama.
Benn nga ca bu am njariñ boo xam ne ba Jibril yëree njariñ yi ca biir, ngéejoo woon na génn ci kooru malaayika ni mu foore nekk doomu aadama ndax mu mën a am loolee.
Te mooy defar yàqu-yàqu bu nekk diggante ay bokk.
Te mooy diggante bokk yu am yàqu-yàqu nga defar ko.
Bi ci des.
Sëñ bi ne bi ci des.
Moo di wàllu diine ji.
Mooy wàllu diine ji.
Man awma sulta, awma saytara.
Nee na moom amul kattan, amul sañ-sañ.
Sulta mooy am baat ak pouvoir boo xam ne yow yaay war a wax nit ñi def, yaa war a tere ñu bàyyi, awma ko.
Sulta mooy baat boo xam ne yaa am sañ-sañu wax ñu digle ñu def wala nga tere ñu bàyyi.
Awma saytara. Saytara mooy dominer ay nit ba loo xam ne bëgg nga ko moom la ñuy def, lu la neexul ñu bàyyi.
Nee na loolu ñuy wax saytara it di firi dom, maanaam yilif ay nit, not leen ba loo wax la ñuy wax, loo def la ñuy def, loo bàyyi ñu bàyyi.
Waaye xanaa ci société bi la bokk.
Waaye nag yooyu yëpp bu ko ñàkkee it nag, xanaa bokk na ci société bi nag.
Te société bi bëgg naa mu dox ndax sama quote-part su génnee ma am lu ma dunde.
Nee na bëgg na société bi dox ndax Yàlla quote-part bi mu ci am su ñëwee duun ba mu am lu mu dundee.
Dund ci wàllu adduna.
Su ko defee mu dund ci wàllu àdduna.
Dund ci wàllu laaxira.
Dund ci it ci wàllu laaxira.
Ne man naa kaytee sama lamiñ ne naa jéem a sawe sama bopp saw ki peu.
Nee na mën naa téye boppam, jéem a sowe boppam rek, boppam doy ko sëkk.
Waaye loolu fa su ma ko yéen def ci Sénégal.
Waaye moom fasul yéene dundee noonu ci réew mi.
Waaye nag lépp loo xam ne lii jéem naa ko ci te manuma ko te am loxo yo mu nekk te su ma fa jaaree la ma ca bëgg danaa ko am, réew mi am ko, danaa ko jaare ca ñoom.
Waaye nee na lépp loo xam ne sëpp na ko te xam ne moom bu ko jéemee it du sotti, du am kattan gi, bu gisee loxo yoo xam ne yii ca ñoom la soppiku loolee nekk wala ci ñoom la fajug loolee nekk, moo xam ci réew mi la, ci jëmm yi wala yeneen, du ca bañ a jaar moom ba am li mu bëgg.
Su dee ci wàllu diine ji, bor doomi soxna yi laa ci mën a waxal ne leen nangam ji nañu daje seet ko.
Nee na bu dee ci diine ji, doomu soxna yi la mën a dajeel ne leen nuqtaa ngi nii dey, nan daje seet ko.
Te itam ñu teg secte yi fale.
Te nee na nag bu loola xewee nan teg tariqa yi fële.
Ñu teg yi nga xam ne ay ngir la.
Nee na nu teg ngir ya fële itam.
Waaye ñu tëral amaamana alshariata wa sunnata.
Waaye nag nu teg ci sunu kanam attey sharia ak sunna.
Wal kitaaba.
Nee na ak alquran.
Ñu gëstu.
Su ko defee ñu gëstu.
Boroom xam-xam yi lëj bët.
Boroom xam-xam yi lañ bët atte yi.
Ba ne li ñu bëgg day du mën a am lu dul ci condition nangam, condition nangam, condition nangam.
Ba ne li ñu bëgg daal mënuñu koo am lu ma ci sart sangam ak sangam ak sangam.
Ñu ne nañ seet ne que mën nañ ko satal ñun ci suñu bopp.
Ñu ne kon nun ci sunu bopp fii nu toog nañ seet suñ ko mënee satal.
Ñu seet ko.
Ñu seet seetaat.
Man ko defar.
Man koo defar.
Ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla dénk xam-xam ak sharia.
Ñoom kilifa yi Yàlla dénk xam-xamu sharia ak sharia.
Kenn ku nekk summi sa mbubum daraja.
Kenn ku nekk simmi sa mbubam daraja.
Fas yéene wuutu Yàlla ci jaam yaak sallallahu alayhi wa sallam.
Fas yéene wuutu Yàlla ci jaamam ñeeg sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi.
Ñu ne lii day suñ ko tëralee réew mi dara dox.
Ñu ne nii day buñ ko tëralee nii réew mi dox.
Waaye amuñu pouvoir buñ ko doxale.
Waaye nag amuñu sañ-sañ boo xam ne daañ ko ko doxale.
Kon fan la ñuy dellu?
Kon fu ñuy dellu?
Dañuy dellu ci nguur gi nga xam ne hum aswaatullahi fi ardi.
Nee na kon dañuy dellu ci nguur gi nga xam ne ñooy baatu Yàlla ci jaamam ñi, wala ñooy yari Yàlla yiy jubbanti jaam ñi.
Ñu dajaloo.
Su ko defee ñoom ñu dajaloo.
Seet ci suñu biir ñu am teggin, am yar, mën a waxante ak kilifa.
Tànn ci seen biir nag ñoo xam ne daañu ya am yar, ami teggin, xam nu ñuy waxee kilifa.
Loolu moo xam ñi dëkk réew mi ñëpp laa wax de.
Nee na moom day buy wax ñi dëkkee réew mi ñépp a ko tax di wax.
Parti yaa ngi ci.